Na ca, wala xaqi sa moroomu jaam, wala xaqi mbokk, danga ko ci génne, wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp. Ñu dem nag bi nga xamee ne léegi li ñu daan wax ay valeur, nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal Yàlla, mooy ngor, mooy jom, mooy fit, mooy fulla. Ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowu, mooy yi rafetan yépp ñu jàpp ne day tardeel nit. Léegi boo dee sàmm wëllëre, ñu ne la yow day ku tardé nga. Boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam, di wattandiku lu araam li, di wut lu dagan li, ñu ne la yow doo am dara, lii ngay def xewi na, kenn defatu ko. Lu yàgg-yàgg da nga fiy toog, sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër, ngay walaakaane rek di ndóol. Bu ko defee it, bu sa ngëm dëgërul, xamuloo ne suñu boroom ay wërsëgal, nga daal di bàyyi la nga nekkoon, daal di dugg nag ci àdduna. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan tere, xuus ci àdduna xuus goo xam ne dafa lay fàtteloo àllaaxira, lay fàtteloo ëllëg, di la fàtteloo lépp li ci sa kanam te jëru ko. Ñu gis nag ne jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi, mën leen a musal, mën leen a xàjjeel li bon, dugal leen ci lu baax, lu dul lislaam rek. Ñu dem nag ba ni ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex, am jaasi ju nekk ci seen wet, nekk ci mbaram. Ñu njëkkante jaasi ji, dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji, dof bu mag bi jàpp ci mbar mi, ñu déndoo, jaasi ji bojj ko. Dof bu mag bi ne ko: "Ndegam jaasi mën a gaañe, rawatina mbar mi naan ko tandiix wan. Boo yëkkatee jaasi jëm ci yow, bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett." Mu daal di wàcc jaasi ja. Loolooy sunu misaal, danoo am li gën te xamuñu ko. Ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara. Mu di li nu mag ñu baax ñi, bu ma waxee mag ñu baax ñi, seen xel dana dem ci Sëñ Tuubaa, danaa ci ñëw, danaa yàkkamti ngeen insha Allah. Li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon, nga xam ne moo tax nu wuuteeg réew yi lislaam yépp. Boo seetee lislaam Sénégal rek la gën a dëgëre. Lu ko waral? Tariqa yi ak tërbiye bi ak tarqiya bi fii rek la dese, amul feneen. Ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna yóbbu ne leen ba ñu fàtte ak wet gi gën a rëy ci lislaam,